Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di ñëw ci tappalekat bii ñuy wax Khoureychi Thiam, nga xam ne bi àdduna soso ak léegi mësumaa gis tappalekat bu mel ne Khoureychi Thiam. Man maa ngi koy doog a teg bët. Yow looy conférence de presse? Yow koo yëgal ne bàyyi nga Pastef kan? Xanaa du waa Pastef de, du waa Sénégal it. Nit ñi ban yëgee ne bàyyi nga Pastef yàgg na. Li nga doon def mooy nekk ci biir di ruube. Li nga doon def mooy nekk ci biir di ruube, di jël ñenn ñi di dóor ci kaw ñenn ñi. Mais sa combat moo réussirut. Léegi nag dañ leen a féeg la 25, fii ak la 25, tey la 23, na ngeen xaar la 24, fii ak la 25, ñoom ñépp kuy dem na nga génn def communiqué lañ la wax. Bu fekkee am ponkal nga, na nga def conférence de presse. Mor Sarr moo leen di digal ngeen di jëf, mais ay tappalekat ngeen, ay théâtre kat ngeen. Yow rek yaa xamul woon ne dem nga. Sénégalais yépp xam nañ ko. Yow kañ nga gëj ci ndagem Pastef? Kañ ñëwoo congrès ba, ñëwoo investir ba, jëndoo carte, jaayoo bracelet, te teewul ñu ngi doxal. Te yow da ngaa jàppoon ne Pastef boo ci dugal sa loxo dara du dox. Li nga def mooy manipuler nit ñi. Ñun bañ la détecter, comprendre dafa yàgg. Boo xoolee pendant 2 ans ñi ngi xeex ak yow, pendant 2 ans maa ngi raag ak yow, presque 2 ans nga nekk ci ay tappale naan déw maag diw moo leen yónneeg. Ñun kan moo nu ñemee yónni? Surtout man ba ban doomu aadama moo am fit jàkkaarloog man di ma yónni ci nit? Man bu ma gisee li ngay dox leer rek ma aligné wu ci yow. Su ma gisee ne wàcc nga yoon wi rek ma wàcc. Pastef aw ma ci ndey, aw ma ci baay, aw ma ci xarit. Yow rek yaa xamul woon ne dem nga. Fii lañ def randonnée, fii lañ def randonnée, nga ñëw di saboté, ñu génn wax ko, nga yónni ay nit pour ñu taf ñu, pour ñu dugg ci ay mbir. Ñu ne leen déedéet, da ngeen a comprendre gud. Bis bu ngeen xamee Khoureychi, da ngeen ko def ni ngeen nin ko def, da ngeen ko wax lu raw liñ ko wax. Da ngeen koo xamul rek. Yow rek yaa xamul ne dem nga. Wax jeeg mbërë mbërë geeg conférence de presse yeeg yooyu amul njariñ. Li ci am solo moom mooy ca gox ya ngeen dëkk, ca leen di dumaa ba ngeen ne wët. Loolu mooy li leer. Ba nga demee yàgg na, mais liñ bëggoon rek nga génnal sa bopp, waxal ko sa bopp, mu leer ci kanamu patriote yépp ñi nga xam ne dañ la doon jéem a défendre. Yàlla xam na ne man du ma acharné wu ci kaw nit, pour ngeen xam ko. Man du ma ko ni yabal, man du ma apprenti kenn. Comme yow ni nga, yow Khoureychi, ni nga nekkee apprenti Baro ak apprenti Mor Sarr, ñu digal la conférence de presse. Te li ci kanam rëwti bët yi war a génn dina génn, li war a xew dina xew ci kàttanu Yàlla. Mu ne bàyyi na. Man ay ree nga ma def, ay ree kan la bett? Man bi ma déggee ñu ne da ngay conférence de presse it, man xam naa ne loolu ngay déclaré, parce que man ba ma xamee ne bokkutoo Pastef yàgg na. Bi nga génnee ci lépp yàgg na. Bi nga génnee ci lépp yàgg na. Fii wax jee fi nekk rek, wax jee fi nekk rek, mais xamante nan. Waaw, fii moom xamee nañ ñuy tux, xamee ñuy ràbb, ñuy tux boon ak ñu dóor bu dëgër bi yépp xamee nañ leen. Waaw, kon dama ne la génnal ci tappale yi nga nekk te bàyyi caaxaan. Caaxaan baaxul. Yow rek yaa yëgul ne dem nga. Yow Pastef gépp a ko yëg, même ñi ngay àndal xam nañ ne dem nga. Sa groupe WhatsApp bi ñàkk nga ñépp. Maa ngi leen di xamal ne Khoureychi bi muy dem yóbbaalewut kenn, pour na leer, téyewut ci dara. Fii Sonko rek moo fi am doole. Groupe WhatsApp ba tas na. Waa groupe WhatsApp ba ñoo ko ñett ñettal ne ko wax ñu lan nga doon def ci kañ. Yéen Khoureychi kañ la dugg ci groupe cadre Pastef ya? Ba mu ciy dugg kenn xamul kañ la. Benn femme moo ci dugal numéro am, gis ko ci, ñëw kalaate ko, ñëw kalaate ko. Mu ñëw naan ay bàyyi naa Pastef. Yow bi ngay bàyyee, bi nga bàyyee yàgg na di. Nit ñi xam ko, le président Ousmane Sonko xam ko, mboolem kuy kilifa xam ko ci parti bi. Am nañ raison ci sa kaw, am dëgg ci sa kaw, parce que ay at ñi ngi xeex ak yow di wax ne doo nitu dëgg, bëggoo Pastef, gëmoo la président Ousmane Sonko, sa intérêt sa bopp ngay jaamu.
Te lim leen wax noonu, man dinaa ci ñëwaat incha Allah mu gën a leer. Mu ne Modou Gueye, sëñ Cheikh Thioro moo ko booleeg moom. Loolu c'est faux, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Rakku sëñ Cheikh Thioro bu naan Baye Cheikh moo jaar ci Abdou Khoudous Gaye, mu présenté ko Khoureychi. Te ba mu koy def it, lu baax rek la ci jublu woon. Mais bañ ñëwee indi ay tànki bukki, ci lañ xam ne ñiy jëluñu yoonu Pastef, ñi ngi ci weneen yoon. Ndax Khoureychi boppam bi yépp li ci nekk, ndax li ngay xamee ne moo fam jëm ñoo bokk ay gis-gis, mooy daa jàpp ne moom man a ana te léppam da koo jàppe xaalis. Génne loo ma sa defal nit. Man de ba ma dalee wax ba léegi, mënoo génne loo ma defal, defaloo ñu tus. Man ak ñépp ñi ngay àndal, amaloo njariñ nit, nit ñee lay jariñ. Wala yéen da ngeen a xeeb li nit ñi def ci yéen? Yéen da ngeen a xeeb li nit ñi def ci yéen. Moo tax bu ñu waxee, ñenn ñi génn naan ay yi lan la def, lan la defal nit ñi. Wala da ngeen a xeeb ñun liñ koy defal ak liñ ko defal ak leneen ak leneen. Te kun ci jàpp, kun ci topp, président Ousmane Sonko tax. Am na ñu la doon défendre démb, tey danañ dal sa kaw. Ndax lan la doon défendre? Ñoom it danoo jàppoon ne woon yaa ngi ci dëgg, danoo jàppoon ne woon yaa ngi ci Pastef, dañoo jàppoon ne nit ñi dañ doon acharné wu ci yow. Waaye tey am na ñoo xam ne dëgg gi feeñ na ci ñoom démb, am na ñoo xam ne feeñ na ci ñoom tey. Ndax nit ñi Sonko la ñu topp, topp ñu la Khoureychi. Yow képp a xamul woon ne dem nga Khoureychi.